Mbokk yi, ba tey ñi ngi fii nga xam ni mooy maanaam si kër Abdoulaye Diop Khass. Bi ñu fekkee ñëw, fekk nañ fi ay célébrité, fekk fi ay ndaanaan, waaye fekk fi tamit suñu sœur Bébé Sy. Ngeen ràññee ko trop si petit écran yi. Alors Bébé, tey bi nga ñëwee ci bés bi, lan nga yëg?
Yëguma lu dul mbégte, ndax bi ma ñëwee ba gis nit ñi, xam naa ne nit ku baax laa fekk si, ndax nit ku nekk rek sa jikko la la nit yi di jàppee. Tey su ma ñëwoon fii Yaraax, dinaa tiit lool ci sëñ bi, waaye tubaar fa kàlla, macha Allah, nit ñi wuyu si nañ ko bu baax a baax a baax, macha Allah.
Tey sa doomu ndey tamit di Soumboulou Bathily, tey nga ñëw bokk ak moom li nga xam ne mooy maanaam bànneex bi, ndaxte nekk na koo xamante ni ji aussi ku seq nit ñi jàmm la. Tey boo amoon loo koy kàddu yoo koy jotal, lan lay doon si sëy bi?
Li ma koy dénk lenn rek la, mooy mu jàppal ma sama papa ji Ablaye Diop Khass, sëyal ko ba sëyal ko ba fu dara nekkul, jaar ci ay tànk waajuram, jàppale ko, gumba tëxlu bañ a déglu. Loolu laa koy dénk.
Loolu yaakaar naa ne kàddu yi am solo la. Kon sista, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la souhaiter tamit yow it bonne chance. Yaakaar naa ne am na ku nekk ci ginnaaw.
Waaw, je suis madame Ndiaye.
Voilà, merci madame Ndiaye.